Ñu ngi lay dalal jàmm, di nuyu Georges. Yow yaa jiite gone yi nekk ci Demain c'est maintenant, di mouvement boobu nga xam ni Mamoudou Ibra Kane moo ko jiite. Tey ci ngoon dana jël kàddu, am na déclaration bu nuy xaar ci moom. Déclaration lu mu xëy na nga baaxee ñu ko ci kanam, mais ginnaaw itam Ndar nga cosaanoo, ndax foofa itam yaa fa jiite mouvement bi noona. Waa Ndar gën la xam ci Petit. Du ñu tàmbale waxtaan wi te waxuñ ci xew-xewu jamono. Ndax Ndar bokk na ci dëkk yi nga xam ni gaal yu bëri bawoo na fa jëm Espagne, jëlum gaal dem Europe ak la cay am ci musiba léeg-léeg. Yéen, nu ngeen ko dundee foofu, noo ko jàngatee?
Jërëjëf Babacar, di nuyu d'abord Sénégalais yi ñuy déglu yëpp fii ak ci bitim réew. Comme li nga wax léegi nii rek, émigration irrégulière bi, je pense que ni Ndar bokk na ci dëkk yi nga xam ne gën nañ ko yëg, ndaxte départ yu bëri fa lay amee. Du lenn lu dul dañ koy tiislu d'abord, ndax li xew ci jamono tiis ne lool, te li géej gi lor tamit bari na, te lépp dara waralu ko ngir bëgg dem bitim réew. Ndaxte boo xoolee jeunesse bi, dañu am benn certaine yaakaar gu tas boo xam ne moom lañ am ci seen réew, ba mu jaral leen ñu jël gaal soox bëgg dem biir géej, naan dañuy dem Espagne wala dem feneen. Te foofu rek xëy na moom la ñu xam mu siiw, waaye Ndar tamit am na ñu fay romb jël yoonu désert bi tamit ngir ma dugg Maroc, ngir jaaree noonu tamit dem Espagne. Te am na ñu bëri tamit ñoo xam ñoo ngi fay ñàkk seen bakkan. Donc duñ def lu dul naqarlu ko, ndaxte xam nañ ni tey jii nii ñun ñëpp ku si nekk ci ñun bokk nga ci ñi nga xam ne ñoo fi fal nguur gi fi nekk 2012 ba nii nii nii, jox leen lan leen war a jox, jox leen kàttan geeg doole jaak lépp, ànd ak ñoom gunge leen ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu digaloon ngir suñu situation bi ñu nekk mu mën a changer. Waaye yaakaar googu noonu dem ba tas, amatuñ yaakaar suñu réew. Loo fi nas jéem ko def, ñu fànqal la ko, ndaxte lan? Bokkoo ak ñoom wala àndoo ak ñoom. Loo yootu bëgg ci jot, boo bokkul ci ñoom wala bokkoo ku bokk ci ñoom, doo ca mën a jot wala du gaaw ci nga jot ca. Donc xale yi amuñu beneen yaakaar bu dul génn réew mi dem feneen foo xam ne am nañ ci yaakaar ni fii buñ fa demee seen aajo dina mën a faju, te li nga xam ne moom la ñu bëgg ngir teralee ko seen i waajur wala teralee ko seen bopp, bañ a sàcc, bañ a def lenn loo xam ne dal leen ci yedd wala yeddaange wala leneen daf leen ci fekk. Donc
Est-ce que loolu mën nañ ko jàppee ni c'est la seule explication ci phénomène bi? Ndax on voit aussi am na ñi nga xamante ne peut-être ñu ngi toog fii ci biir réew mi te di fi tedd, di teral itam seen i mbokk, ndax ñenn ñi saa suñuy dem ay millions yu bëri lañ ciy dugal, te seen bakkan mën na caa rot.
Georges, xam nga boo déggee ma wax loolu, maanaam dafa tënk lépp, yaakaar gu tas gi, ndaxte ñooñu la leen ruux ba ñu dem, amaana sax ñun ñuy toog nii ñulug nañu. Xëy na dañu gisagul pexe, wala dañu xamagul fa ñu jaar, wala xëy na am na lu ñuy seet, ndaxte am na waajur gu ñu bàyyi, wala doom joo xam mi ngi toog di ñu xaar, wala jabar joo xam ne ma nga toog di ñu xaar. Certes am na ci ñoo xam ne am nañu métier, bàyyi ko fi ngir dem wuti ju lu gën a kawe wala lu gën a sut seen njort. Waaye boo xoolee bu baax, ñi bëri ñi ciy dem, ñu bëri ñi ciy dem, am nañu benn genre difficulté boo xam ne ñoo ngi koy jànkonteel fii. Émigration tamit, wax dëgg fa neex Yàlla, doon na loo xam ne pour ñu mën a cerner tout le problème, wax ni nangam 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 la, dafay jafe. Waaye li ci ëpp mooy li ñu wax léegi, mooy yaakaar gu tas googu noonu, ba moo tax jeunes yi amatul yaakaar seen réew. Te jeune bu dem ba amatul yaakaar ci réewam, je pense que échec gu dirigeant bi la, parce que dirigeant bi tey jii nii waroon na mën a teg des mécanismes yoo xam ne mooy permettre à ce que jeune bi ci lu mu mën a nekk, ci lu mu yëngu, donte bu doon sax dafa ni moom dafay yeewu sax ngir lii mooy métier googu noonu, donte bu ko amee ñoo xam ne gëmuñ ko wala fullaaluñ ko, dirigeant bi gëm ko, jàppale ko ci, te du xool nag fa mu bokk, ndaxte parloo gi kii fi la bokk, diw man la àndal, diw àndul ak man, moo tax ba ku si nekk tey jii nii amootoo yaakaar, tiit nga, wala sa yaakaar tas na, wala tamit toll nga ci benn niveau boo xam ne pour nga mën a toog sa réew sax dafay jafe ci yow, ndax da nga fiy xat.
Yow foo dëkkee ci Ndar, Guet Ndaram, Sindoondeem, fan?
Man sanc ba laa cosaanoo.
Waaw.
Màggee te jigéen.
Mu ngoog. Mais est-ce que niñ koy déggee noonu la demee ci ne napp ga foofa, rawatina waa Guet Ndar yi, demeetul noona? Est-ce que loola lu wér la? Est-ce que vérifié nga ko yow, ginnaaw da ngay politique?
Vérifié naa ko, ndaxte exemple bi ma lay jox rek, pas plus tard que matagul 10 fan ci ginnaaw, am na gaal goo xam ne jóge na sanc ba, la ca nekk lépp ay mool la, ñu jëmale Espagne ngir dem émigré ji, ndaxte li ko waral mooy.
Sanc ba daa am tefes.
Waaw, ndaxte sanc ba, Guet Ndar ak Gox Mbaaj ñoo nekk ci Langue de Barbarie bi. Ñoo dend ak géej gi. Te loolu li ko waral du lenn lu dul géej gi. Ku xam Ndar xam ni économiquement napp gee ko yor. Ku xam Ndar Xam ne géej gi bu neexee, dëkk bi yëpp neex, ndaxte gaal ya bu nu wàccee, xaalis dafay am, jën am. Te gaal yooyu noonu bu nu wàccee, xaalis bu amee, marché bi day liggéey, ndax tailleur ba, mool yëpp seeni jabar daañu dem ñawlu ji. Menuisier yi dañuy liggéey, ndaxte mool yëpp seeni jabar daañu bëgg changer chambre à coucher. Commerçant yi dañuy liggéey, ndax mool yëpp daañu dem jënd ji ay yére, jëndal seeni mbokk. Transport bi dina dox, ndax ku si nekk di nga dem seeti ji say mbokk, et cetera, et cetera. Donc napp gi tey jii nii dañuy jànkonteeg difficulté yu bëri, te difficulté yi dafa bëri. Li ko waral, benn bi mooy Mauritanie bi nga xam ne garde côte yi du ñu xaar mukk ñu ne nangam lu dul mool bu ne jàll na frontière bi, te frontière bi c'est une frontière naturelle, amul fenn fu ñu tracé ci géej gi ni géeju Ndar fii la yem ak géeju.
Bon, si, quand même un peu, xam-xam moo koy def, xarala yi ñoo koy def.
Ma ngoog nag. Léegi nag loolu bu amee, mool bi bu traversé, les gardes-côtes mauritaniens tiré ca bal, gaal ga toj, wala ñu tiré ca bal, mool bi dee, wala ñu jàpp mool bi, jàpp ko, jël mbaalam nga xam ne ay millions la jar, jël gaal ga nga xam ne ay millions la jar, la mu jot a jàpp ci jën ko si néew, ñu nangu ko ba pare, jàpp ko, tëj ko. Loolu muy benn. Ñaareel ba mooy la pêche industrielle bi nga xam ni ku ne xam nga ni géej gi li ko gën a yàq, loolu bokk na ca. Pêche industrielle bi nga xam ne filet yi c'est pas réglementaire, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne xëy na ump nañu, waaye ñoom ña koy dund ci biir géej xam nañ ci dara. Beneen bi mooy tamit bël ba ban ko bël bu bees bi mooy la brèche, bañ ko ubbee ba tey 2003 ba nii, plus de 400 pêcheurs ñàkk nañ ci seen bakkan. Donc je pense que yooyu noonu yëpp ay facteurs après bis des.
Te ñu waroon ko defar, ay Chinois ñëwoon indi machine sax, jël seen i machine ñibbiwaat.
Loolu c'est juste du tapale, parce que boobu ba léegi ñoo ngi cay wax. Bu ñu jógee ni bu njëkk ba dañ ne def nañ ci 3 milliards, ni daan ko baliser waat, après ñu ne waat defaat nañ ci 5 milliards, après ñu ne Hollandais yi ñëw nañu gasaat nañ ko, ñu ne après Chinois yi ñëw nañu gasaat nañ ko, te ba tey problème ba ma nga fa mu nekk ba léegi. Beneen ba ca des tamit mooy la plateforme gazière bi nga xam ne installé nañ ko ca Ndar, te léegi nag dafa gën a yokk, parce que moole amatuñu sax autorisation wala sañ-sañu yegg ci nga xam ne mooy fi ñuy wax haute mer, fii xeer ya daan nekk te ñu daan fa am ay jënu xeer. Ndar kenn mënatu fa lekk sëdd, kenn mënatu fa lekk yaax, kenn mënatu fa lekk coof, kenn mënatu fa lekk jën bu mag. Yaa booy mbërëg ga fa daan am sax amatu fa. Donc je pense que ni fi
Yaa booy léegi jën de luxe la de.
Ma ngoog nag.
Georges.
Ñun ñii nii dañuy fàttaliku ba nekkee xale, da nga daan dem bu géej gi daan neex, boo daan dem jàmmalaay, bu gaal yi daan wàcc, da laa may soo jën wala soo jënu yaabooy wala ay róom wala yu demee noonu, nga jëndee ko 20, 100 francs wala 200.
Ngeen lakk ko wala ngeen Léegi yéen da ngeen di yëngu ci wàllu politique.
Bu ko defee Ndar neex fépp di saxaar.
Ndaw yooyu di dem, muy ñi nga xam ne ñoo nekk ci pouvoir bi, xëy na ñoom ñoo war a def ci jamono ji, mais yéen loo leen di teg ci loxoy ndaw ñooñu ngir ñoom ñu bañ a dem? Gëm loo leen seen i bopp.
Ñoo ngi waxtaan, ndaxte fi ñu toll nii suñu kàttan ci waxtaan la toll. Ñoo ngi leen di sa ñaax, ñoo ngi leen di sensibiliser, waaye xam nga tamit waxtaan kese taxul nit ki toog, ndaxte nit ki bu toogee dina lekk, dina naan, dina solu, dina faju.
Mais mën nga ko révélo ne ko lii laa lay proposé bu fekkee ne Yàlla def na ma egg ci nguur gi.
Mooy li may wax léegi nii rek, maanaam sensibiliser googu noonu ñoo ngi koy def, ñoo ngi koy def ci ni nu ko mënee, te duñ ci jug, duñ ca noppi. Ci anam buñ ko mënee tamit dañuy dem ci ñoom seeti ji leen, dañ leen di woo waxtaan ak ñoom, dañ leen di fekk ci fa nu nekk. Parfois ñu woo leen, ñoom ñu ñëw fekk suñu. Parfois tamit ci xëy na xarala yi am, muy rajo yeeg feneen ak feneen, fépp ñoo ngi fay wax.
Qu'est-ce que vous leur proposez?
Ce qu'on leur propose, c'est un projet de société. C'est un projet boo xam ne nee nañ leen kaay leen ñu àndandoo, ñu liggéeyandoo ngir lii nii kat bu sottee sunu aajo ñëpp faju. Li ngeen yaakaar
Yéen waa Demain c'est maintenant.
Waaw.
Mi nga xam ni Mamadou Ibra Kane day jël kàddu ngoon.
Muy waa Demain c'est maintenant, tout à fait.
Te moom candidat la nee na ci élection yi. Lu mu nu nar a wax ngoon?
Waaw, xam nga tamit kenn mënul jiitu kii bërigo ci mbartalam. Donc comme que joxe na rendez-vous ngoon, dama yaakaar ne rek bu ñu xaaree ba ngoon tamit dinañ mën a xam ca la muy wax. Waaye du lenn lu dul waxtaane li nga xam ne mooy xew-xewu jamono, waxtaane li nga xam ne mooy li nga xam ne moo nu soxal, ak waxtaane li nga xam ne mooy tey ji Sénégal fii la toll ak moom tam ci avenir politique am.
Léegi yéen waa Demain c'est maintenant, on est dans une phase cruciale ci processus électoral bi. Dégg nañ ñi nga xamante ne commencé nañ sax di yuuxu, surtout ci wàllum parrainage bi. Di naan waa nguur gi dañ leen war a bàyyi ak parrainage citoyen bi, comme ñoom am nañu ay député ak yeneen parti yi nga xamante ne ñoo nekkee ci Assemblée nationale. Est-ce que vous êtes confronté au même problème?
Non, on n'est pas confronté à ce problème, ndaxte ku si nekk boo yëkkatee sa loxo ni dama bëgg, wax dëgg fa neex Yàlla nag, waroo toog di xaar nag sa adversaire mu lay defal benn faveur. Kon ku si nekk boo yëkkatee sa loxo ni dama bëgg, amal sañ-sañu tamit wàcc sur le terrain, parce que Sénégal yaatu na. Sénégal macha Allah nit ñi bëri nañu.
Sénégal ñi fi war a nekk war la mën a parrainer bëri na. Kon boog boo demee ba yëkkati sa loxo ni dama war a bokk, demal ci nit ñi nga waxtaan ak ñoom, convaincre leen sa projet bi nga am, xëcc leen ci gis-gis bi nga am, ba ñoom ñu mën a am kóolute ci yow ba war la mën parrainer. Nguur gi dañu war a def parrainage citoyen wala dañu war a dem ci député yi ñu pare leen wala ci maire yi ñu pare leen, du ñun ñoo leen koy sàkkal. Nanu def ni ñoom, dem sur le terrain comme ñoom, ndax yaakaar naa nit ñi seen xel lañu yor, seeni bët di xool ak seeni nopp di déglu, te ku leen wax lu ñu mën a dégg tamit daañu ànd ak yow.
Parrainage fu ngeen ci toll, am ngeen a?
Ñoo ngi ciy liggéey.
Ndax la ngeen ci séntu woon ba ngeen dooree, gis ngeen ko?
Ñoo ngi ci liggéey bu baax a baax, ndax ku si nekk ci fi nga nekk ci Sénégal, ci mouvement Demain c'est maintenant ak ci diaspora bi, yaa ngi ciy liggéey. Nit ñaa ngi ñëwal seen bopp, ñoo ngi fekk ci tamit ña nga xam ni ñooy nit ñi ca fa nu nekk seeni biir kër, di leen convaincre, di waxtaan ak ñoom ci projet société muy co-construction bi nga xam ne moom la ñu am. Te am na ci ñu bëri ñoo xam ay la yëwoon dum sax xaar ñu fekk si leen, waaye ñooy ñëwal seen bopp. Donc sant Yàlla ba parrainage bi lañ ca yaakaaroon sax am nañ ci lu raw suñu jot.
Parrainage bi moom daanaka ay weer lañ ko, mais ci weer benn weer rek, un parti wala un mouvement bi nga xamante ne c'est bien structuré, am ñi ci bokk, war nañ koo mën a motal.
Georges.
Ndax 40 000, donte sax ñenn dañ lay naan ay naa la indil 100 000 parrain, 800 000 parrain, 1 million de parrain.
Waaw kay, gis nga Georges, lu ne ci 3 la weer lañ ko war a def, nga bëgg ko bâcler ci benn weer, je pense que ne nar nga ci am surprise boo xam ne daf lay naqari lool. C'est un travail sérieux, parce que parrainage bi du loo xam ni dañ koy ñëw falaa falaa ko nii rek. Dafa doon loo xam ni da ngay dem fekk ji nit ñi, te moo ëpp solo sax campagne électorale, parce que campagne électorale folklore baa ci ëpp, waaye parrainage bi ci ngay mën a am temps ba ca war ak occasion ba ca war ngir mën a convaincre nit ki, non pas que mu parrainer la d'abord kese, waaye mu parrainer la ba pare accompagner la sa projet de société ba élection bu jotee mu mën la voter.
Piège bu doublon yi ngeen bëgg a moytu.
Mangoog muy piège doublon yi ak tamit piège juste nombre. Indi naa 500 000 parrain, indi naa 400 000 parrain, te boo ko indee bu ñu demee vérifier que dara du ca baax, loolu amul benn njëriñ. Ñun li nga xam ni moom la ñuy liggéey mooy nañu dem sur le terrain, wax ak nit ñi, convaincre leen. Bu ko jaree benn nit nga passé ak moom une heure de temps wala 2 heures de temps ngir convaincre ko ba nga xam ni bu la signéelee dootul signeel keneen. Muy benn, bu la signéelee dina ànd ak yow ba ca càppaandaw ga, votel la, ànd ak yow tamit ci liggéey bi nga xam ne moom nga ko woo. Ñun c'est ça notre objectif. Mais l'objectif, ce n'est pas juste rek dem wuti ji ay nombre yu bëree rek ngir juste rek ñun am nañu 5000 parrains wala am nañu 50 000 parrains wala am nañu 500 000 parrains.
Ah, ñu xaar Mamadou Ibra Kane ngoon lu muy wax bu ne nag bokkatuma, loolu mën naa ne.
Waaw, bu nee bokkatuma, xam nga bokk élection du rek caageenu nekk candidat. Bokk élection dafa bëri ay façon, te ñun dañu woote co-construction, te bu ñu wootee co-construction du lenn lu dul àndandoo tabaxandoo Sénégal gi nga xam ne moom la ñu bëgg.
Maanaam mën ngeen a forme candidature Mamadou Ibra Kane dem jàppale beneen candidat, loolu mën na ne.
Xool koo xam ni bokk na noog moom gis-gis, bokk na noog moom gëm-gëm ak bokk na noog moom bëgg-bëgg bi nga xam ne moom la ñu bëgg yóbbu Sénégal, ñu ànd ak moom ci liggéey bi nga xam ne moom la ñu sumb.
Buy jàppale candidat beneen, bu dee ci loolu lañ jëm, ndax fi mu ne nii wóoraguñu, candidat nguur gi lay doon wala candidat opposition?
Mooy li ma wax léegi rek, dañuy xool koo xam ne bokk nañoo ak moom gis-gis.
Écarté wu leen jàppale ko ci mel ni Amadou Ba mbaa Boun Dionne mbaa Aly Ngouille.
Tollooguñu ci kawatu kan kan la ñu war a jàppale wala keneen kan la ñuy jàppale, waaye xam nañ ni fii ñu toll.
Saa yéen a ngi carte de.
Waaye xam nañ ni fii ñu toll nii, Babacar, dañu toll si jamono joo xam Sénégal soxla na changement, te Sénégal changement bi mu soxla nekkatul ay changement wu nit wala changement wu kii fii la bokk wala kee fee la bokk, changement de paradigme la. Te paradigme boobu noonu xam nañ ni nguur gi def nañu la ñuy def, toll nañu fa nu war a toll, macha Allah, ay li yëwoon baax na wala baaxul, ñoo ngi leen di gërëm di leen sant. Opposition bi fi nekk am na ci ñoo xam ne xëy na la ñuy woote wala ñoom gis-gis ba ñu am, ñun bokk ñoo moom gis-gis. Donc ñoo ngi toog, ñoo ngi analyser, ñoo ngi toog di seetaan. Bu dee Mamadou dafa ni bokkatul nekk candidat, waaye dina bokk dans le processus électoral, te bokk ci processus électoral boobu mooy co-construction bi nga xam moom la ñuy woote.
Mais loolu boo amee, Quelle puisse être sa décision, est-ce que waru waxtaan ak yéen d'abord?
Waxtaan bi mënuñ ci, musul si jóg, parce que mooy li ma wax léegi ne ñun on appelle à la co-construction.
Boo leen Boo leen xamul kay day demam du dem.
Waa, xam nga mooy li ma wax rek, ngoon la war a wax, mooy kilifa gi, mënuñu ko jiitu tey jii ca la mu war a wax. Donc du lenn lu dul dañuy toog di xaar. Bu ñu xaaree moom ba mu wax la mu war a wax ngoon, bu boobaa nag xëy na daañu amaat beneen jotaay gën a mën a yaatal ci décision bi nga xam moom la ñu jël. Waaye bu ngoonee incha Allah yàggatul, 15h30 dina def une déclaration. Bu defee déclaration bi, dina wax vision bi nga xam ne mouvement Demain c'est maintenant moom la waxtaanee ba tënk ko, direction bi nga xam ne Demain c'est maintenant moom la ko jox ni ko toppal ci yoon wii nii.
Après nag ñu mën cee ànd ak moom, gunge ko ci tamit.
Moom ci wàllu woowu, est-ce que dafa tàmbalee di waxtaan ci suuf ak yenn candidat yeeg yenn parti mbaa mbootaayu parti ak yu ni mel am déet?
Waa, xam nga, jongante moom bu amee moom, ku si nekk da ngay wut ay alliés. Ñii daan la woo ngir waxtaan ak yow, ñii di nga dem gëstu ji seeni mbir ngir xool ci lan la ñuy yëngu, ñii tamit dinañ toog di xaar nga ñëwal sa bopp. Waaye bu mu ci mënti doon rek, mooy li ma wax léegi nag, Demain c'est maintenant dafa am esprit, dafa am mission bi nga xam ne moom la tegal boppam, muy li ko tënk rek mooy la co-construction. Co-construction mooy tabaxandoo. Tabaxandoo gi nag, ku si nekk da nga ca bokk, te ku si nekk tamit boo ñëwee indil nu sa projet bi nga am, xam ni moom nga am, ñu xool projet boobu noonu méngoo ak li nga xam ni moom la ñu bëgg ak moom la ñuy def. Ah, du ñàkk ñu xool na la ñu mën a boolee ñaari projet yooyu nag, tënkandoo ko ngir àndandoo ci.
Léegi nag faaw ñu wax ci yow. Petit Ndiaye bu Ndar, nga bokkoon ci Mansour Faye, may maire ba nekk ministre itam, di goro ci Macky. Ay at nga ànd ak moom, jékki-jékki rek bàyyi ko ànd ak Mamadou Ibra Kane. Loolu moom lu ko waral?
Li ko waral du lenn lu dul 2012, Babacar, dañu nekkoon ay étudiants, gis Macky Sall proposé nu yoonu yokkute, ñu am ci yaakaar lool ni Sénégal buñ ko ci jàppale, Sénégal dina jëm fa ñu bëgg mu yegg. Ñu ànd ceeg moom. 2014, Mansour Faye indi un projet ni fii laa bëgg jëmale Ndar, te ku ne xam nga ne Ndar rek moo nu ñor. Ñu ne kon nañ ko gunge, jàppale ko ci. Waaye dañu gis ni 2014 ak léegi, Mansour Faye, projet bi nga xam ne moom la ñu proposé woon, am na ñu bëre loo xam ne daf ci xaw am ay raq-raq yu doy waar, te du lenn lu dul ñàkk lu mu ko defee wala ñàkk gis-gis bu mu ko defee, waaye ñàkk ambition la ak tamit surtout ñàkk boole ñi nga xam ne ñoo ko.
Moom amul bilan Ndar.
Loolu bilan bi ñoo ngi naan defar na, defar na, defar na, waaye lan fi jotoon la fi tubaab bi bàyyi woon wala la fi ay ñëkk a jiitu bàyyi woon, bu ko fa bàyyi woon sax xëy na mooy gën, ndaxte ñoo ngi naan defar na voirie yi, île ba musul taa. Ren ji ba mu tawee kenn xamul nu mu mel. Ñoo ngi naan ci affaire assainissement bi def na ci nangami milliards, te ba tey jii Ndar bu xiinee sax am na ay kon yoo xam ne.
Mbedd moom tuddee Macky nag ngeen lànk, noo ko gisee? Am ñu lànk bokk.
Mbedd ma mu tuddee Macky Sall, xam nga, boo nekkee ci dëkk di woote ni may njiitu dëkk bi, waaye njiit du jiitu, dafay jiital. Waa dëkk ba bu ñu taxawee ni lii, donte bu doon benn nit la, war nga taxaw waxtaan ak moom d'abord ba ngeen trouver terrain d'entente. Waaye boo xëccoowee rek dafay jafe, ndaxte ba léegi nit ñaa ngi koy woowee avenue Général de Gaulle, avenue Macky Sall ba léegi tuddagoo, gisagoo kenn ko tudd. Donc je pense que ni woote googu noonu mu woote ni dafay def, day changer tur wi tuddee ko Macky Sall. Ay la yëwoon, Macky doomu réew mi la, président wu Sénégal la, am na sañ-sañ wala tamit war na mën a am honneur ñu tuddee ko fépp. Waaye nag bu ca doomu dëkk ba àndul, toogal waxtaan ak ñoom ba pare, ndax tey tamit moom moo dëkk bi dal la jiital rek, tey tamit dal la jox app boobu tamit bu jeexee da ngay dem. Kon ay la yoon bàyyi fi way woo xam ne ak jëw boo xam ne boo demee dinañ la ko mën a woyal. Donc je pense que li tax ñu bàyyi Mansour Faye du lenn lu dul dañu gis ni yaakaar ga nu amoon ci moom tamit ngir bëggoon ko gunge ngir Ndar ga nga xam ne moom la ñu proposé woon.
Mbaa suba doone def Mamadou.
Bu dee ba tey gis-gis bi nga xam ne moom la ñu jox, xam-xam bi nga xam ne moom la ñu wan ak gëm-gëm bi nga xam ne moom la ñu wan ngir ñu ànd ak moom bokkandoo gis-gis, je pense que ni tàqalikoo du mës a am suñu diggante, ndaxte dañu bokk rek li ñu gis, bokk li ñu bëgg, bokk fa nu jëm. Te je pense que ni daañu war a mën a lënkoo tamit ngir àndandoo tamit ba dem fu sore sore. Donc li tax ñu bàyyi Mansour du lenn lu dul gis-gis boobu noonu dañ ko gisatul ci moom, gëm-gëm googu noonu dañ ko gëmatul ci moom, ak Ndar ga ñu bëgg tamit mu yegg fa. Xam nañ ni moom it tamit xaw na ca tële lool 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 lool, ba moo tax ñu ne kon buñ ko continuer gunge du mën a doon njëriñu dëkk bi.
Jërëjëf Pape Maguette Ndiaye Petit, coordinateur ndaw yi bokk ci Demain c'est maintenant, di mouvement boobu nga xam ne Mamadou Ibra Kane moo ko jiite, te tey ci ngoon muy defub déclaration bu ñuy xaar 3 heures bu tegalee 30 minutes ci Ndakaaru fii. Jërëjëf Georges, jërëjëf, jërëjëf Soxna Fati.
Vous avez besoin de caution.